Bu ñu xool nan la njiitu réew mi def, loolu danañ ci waxtaan bu yëpp weesoo, parce que nañ ko càmbar. Bu ñu xool naka la yoree mbirum mbas mi, bu ñu xool ne kat dem na fi tambambaalu politique yi, jël ay nit ñu bëri, jële leen Dakar, yóbbu leen ay Matam ak fu nekk, di wane naan am na ay nit. Bu ñu xool itam ne kii di jëwriñ ji yore paj mi di Abdoulaye Diouf Sarr dajale na fi fii meeting di wax pour mairie Dakar. Bu ñu xool ne ni ñu yoree li nga xamante moom mooy mbas mi ci jëlbeen nga ba léegi, ak li nga xam junniy tam ñareet, maanaam milliards yoo xam ne woon génnee nañ ko def ko ci mbas mi, te kenn xamul ban jeexital la am ci xeex bi nga xam ne moom la ñu xeex mbas mi. Bu ñu xool ci yooyu yëpp, nañu xool ci ñun fi mu ne nii, foofu tolluwaay boobu lañ toll. Ñu wax tolluwaay foofu, tolluwaay bi mooy jéem a xool naka lañ ciy génnee.
Mais bëgg naa xam nag nan nga ko dundee woon.
Naka lañ ciy muccalee ñi nga xamante ni moom mooy suñu ay. Looloo tax may wax, xam nga man dafa am nu ma mel ci sama ay dongo, ba tax ni mbas mënuma téye ngir may dem sama ay dongo, ndaxte li may ragal mooy bu ma toogee ab diir dew ma ci ñoom, la ma defoon ci ñoom xaw a nasax, ñu refroidir. Moo tax dama wëyoon wut ab salle fii jàkkaarlu monument de la Renaissance, di fa dajale sama ay dongo. Waaye bu may ñëw, yenn saa yi tata laay dugg, yenn saa yi taxi laay dugg. Te bul xam taxi boobu noonu balaa nga ci yéeg kan moo ci yéegoon. Man daal xaw ma fan na ma jaar, ndaxte soxna si daf ma ko daan wax, bu ma saan wàcc damay jubal ci salle de bain ba, summi yére yëpp, raxas sama loxo yi, raxas fépp ak sama kanam gi lépp, fépp foo xamante dafa dara muuru ko woon, summi yére yi teg fële ne la, doog a mën a toog, xale yi yéeg sama kaw ak yooyu. Waaye bi mu ma duggee, mi ngi nekk ci biir, xam man du may jël vacance, man du ma bër naka jekk, parce que xale yi seen tolluwaay, seen niveau néew na doole ba nga xamante ni man sama jàngale du ma jël vacance. Ci biir loolu nag, ci biir vacances Noël yi laa def ak ñoom cours ba pare daal, yëg ne sama yaram daal kii na lool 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 lool. Ma foog ne li ma lekkul gannaaw ba ma ndékkee, li ma lekkul ba 18 heures moom moo tax. Waaye ba ma jëlee taxi àgg sama kër daal, ci laa yëg ne daal ca laa dem nag sama fajkat, maanaam sama médecin, mu ne ma da ngay def, fekk maa ngi sëqat sëqat su metti, mu ne ma da ngay dem nga def ak caaf, maanaam test jëm ci wàllu jàngoro jooju ñu naan tuberculose. Waaye da ngay defaale tamit, demaat tamit ñi caaf la, maanaam testé la jëm ci lii di mbas mi. Bañ ma caafee, caaf samay lor, maanaam testé samay crachat, gisuñu ci dara lu jëm tuberculose. Waaye caaf gi jëm ci wàllu Covid bi moom wane ne kat man mi jàngoro coronavirus daf ma dugg. Ci biir loolu, ma demee wax ko soxna si ne ko comme kii na ma te ak yéen nii ñu nekkee nii, kon yéen ñëpp dama leen di yóbbu ñu caaf leen. Waaw, ba ma yóbboo soxna si, maa ngi wax ne taxi ba ma dugg, man ak soxna si, maa ngi toog ci kanam dend ak ki nga xam ne moom mooy dawalkat bi. Moom takkul lii di alikañam, maanaam masque am. Maa ngi naan ko: "Waa sëñ bi, yow doo yéegal sa masque bi?" Mu ne: "Waaye sa waay, man gëmuma lii, lii politique la." Te boobu man maa ngi coronavirus, maa ngi corona ba yàqu, waaw, ba samay wee yëpp corona. Waaye ma gestu xool soxna si, après ma ne ma dem ba ma même bu ma ko waxee ne ko man mii di wax ak yow damaa corona, te kii ma àndal nii corona na, ndaxte bopp baa ngi metti te maa ngi koy yóbbu ngir ñu caaf ko, maanaam ñu testé ko. Moo ko waxoon tamit du ma gëm. Ma defaraat sama masque ba mu baax, ba pare dàndu ko, ibbi vitre bi, gestu na le ngir bañ rek bañ ko wàll. Bu mu demee ñi caaf ko itam, bindal ñu li nga xamante ni moom mooy ay garab yi ñu war a jël. Man metti woon na trop ci man. Soxna si yaakaar naa 4 fan la def ci moom, bopp bu metti daal la ko sonalee woon. Waaye fekk na sama doom bi nàmp, nga xam 9 weer la am, moom mbir yi dugg ko, waaye wanewul moom benn mandarga. Continuer indilu ko benn jafe-jafe. Sama doom bi am tamit 17 at, moom itam dara dara dara. Ma xëy na ko: "Waaye li ngay lekk mi ngi lay sax?" Mu ne: "Waaw pa." Boobu man dara safatuma. Li ngay lekk mi ngi xeeñ? "Waaw pa." Te man dara xeeñatuma, te mi ngi lekk normal. Waaye boobu caaf nañ ko ne kat lii di nduxum mi, maanaam virus bi dugg na ko. Am sam beneen doom boo xamante ni nag moom 2 at la am, moom mooy saraxu kër gi, moo gën a laqale. Waaye moom li ñu jaaxal mooy Diirub 23 fan yi nga xamante ni man tëdd naa, am ci ay fan yoo xamante ni suñu waa kër seen xel génnoon na ci man, foog ne damay dañ ci ay loxo ndax dayoo bi nga xamante ni moom la feebar bi àggoon ci man. Moom caaf nañ ko ñaari yoon, dañ ko njëkk a caaf, dañ ko njëkk a testé, ñu ne kat moom amul wopp ji. Ma ne déedéet, lii mënta ne. Soxna si ne ma nañ ko yóbbu kër maamam balaa ñu koy wàll. Ma ne ko déet, mag ñi ci la gën a aay te man lii dalul sama xel, nañ ko caafaat ba pare, maanaam nañ ko testé waat ba pare. Biñ ko caafaatee tam, caaf gi li nga xamante ni mooy njureef li fa tukkee, maanaam résultat mooy ne kat moom amul wopp ji. Mu nekk lu ñu yéem a yéem a yéem ba léegi nii may wax ak yow, waaye mu metti woon trop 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 nag, Mamadou, metti woon trop, ndaxte am na guddi yoo xamante ni maa lay wax ni damay tëdd rek, man bàyyeeku woon naa, foog naan damay dem, ndaxte tàngoor bu yaram woo xamante ni kenn du la mën a jege, boole kook appartement bi fu waay toll di dégg sa bëñ yi naan kak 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 kak, doo mën a lekk, tëdd rek ngay mën a def bokkatu. Metti woon na trop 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 trop. Moo tax may wax di ñaaxaat askan wi ne mbir mi buñ ci xaar kenn, nañu am fulaay dund, nañu am tamit fayday ñàkk ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñun dañ leen a bëgg loolu, ñu sori loolu suñu xol, muy suñu ay wayjur, muy suñu ay doom, muy suñu ay soxna, muy suñu ay xarit ak suñu ay am di jàmm. Ñun ñu fexe ba nga xamante ni li nga xam moom mooy mbas mi du jaare ci ñun mukk, ndaxte kat boo sàgganee sàgganee wala nga woyofal mbir yi ba mu jaar ci yow, dal ci ku la jege, maara day taal, Yàlla jël bakkanam, yaakaar naa loolu day wéy nekk sa bopp nga koy dundaale. Moom moo tax nañ jël suñu ay matuwaay.
Pourtant président Macky Sall, yaa ngi wax si doxalinam, démb sax dem na si ay CTE, di ay centre de traitement épidémique yoo xamante nii foofu la ñuy toppatoo yi ñam te ni dañoo am tawat bi, di leen nemmeeku, muy loo xam ne ni aussi wan nañ ko si réseaux sociaux ak yooyu. Ndax da ngay jàpp ne démarche bu am solo la? Gis nañ ko sax muy saafonte ak maladie, ndax loolu.
Waaw.
Da ngay jàpp ne démarche bu am solo la?
Am réew bu tollee ci mball, maanaam crise, ñi nga xamante ni ñoom la seen xel di dem moom mooy ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi. Bu ma nee kilifa yi nag, du kilifa yi nguuru kese, kilifa diine yaa ngi ci, ak ñi nga xam ne ay kilifa aada lañ, ak ñi nga xamante ni dañuy wax ñu leen di déglu, mu ñu tuddee porteur de voix. Lu jëm ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy càmm gi, maanaam état bi ak njiit li muy président Macky Sall, li nga xamante ni moom waroon nekk taxawaayam, ndaxte moom lañ jox lépp. Ñun mënuñoo dogalal suñu bopp, dañ jël suñu dogal bi nga xamante ni dañ ko judduwaale jox ko ko, muy li ñu tuddee contrat social. Léegi ñu doon xaar ci moom taxawaay boo xamante ni ca njëlbeen ga bi mbas mi doog a ñëw, loolu amoon na, woo kilifa yépp, mu kilifa diine yi, kilifa politique yi, ak ñi nga xamante ni ñooy nekk ci kuréel yi nga xam bokkuñ ci genn langue politique, ñu leen di wax ay société civile, ñëpp ñëw wuyu ju ko, ñu nekk benn say, doon ab xare, maanaam ab armée, fas ni jàmmarlu ak noon bi nga xamante ni bët mënu ko gis, muy nduxum mi, maanaam lii di virus bi. Waaye ñoom ñoo ko yàq, ndaxte li nga xamante ni moom la ñuy wax xanaa force Covid ak 1000 milliards yi ñuy génnee ceeb bi, am ay lënt lënt yu bëri yu ci nekk. Te gis nga njiit li nga xamante ni moom moo dox ci digganteem ak ñi mu jiite, moom mooy li ñuy tudde kóolute, maanaam confiance. Te nag kóolute googu daa mel ne timbre rek, timbre yi comme timbre poste, benn yoon rek nga koy mën a taf. Bu xasee ba teppeeku, boo ko ci tafatam da nga koy ñab ñabal, mais du dëgër. Kóolute googu moom moo dañ diggante ñi nga xamante ni ñoom la ñu yëlif ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen yëlif, muy waa nguur gi. Ba tax na lii nga xamante ni moom la président Macky Sall def dem, lu ñu war a mën a rafetlu la. Waaye boo demee ba koy xool, gis ni nga xamante moom moo nekk taxawaayam bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi, ndaxte nag dañuy wax mbas mi daf ñoo bett, mbas mi bettuñu de, ndaxte mbas mi ma nga tàmbalee Chine, toj Chine, dugg Europe, toj Europe, commencé waabale Amérique, ak seegul woon fii. Ñu naan kat ci frontières yi lay jaar, mais ñun ñu bàyyi suñu frontières yi yàmbal ak mel ni daal dañ naan ko aksil dara ak jàmm, mu dugg, ñu doog a tëj frontière. Mel na ñun dañ ko doon rëbb ba napp ko, ne ko dootoo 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 rëcc. Yaa ngi dégg? Boo boolee loolu ak li nga xamante ni mooy li muy wax naan yéen ngi fàttali ceeb bi ma leen fi mayoon temps yële, mooy le 8 mars bi muy gën di wax ceeb bi, kenn xamul nan nañ ko doxalee, nan nañ ko jëndee. Mansour Faye kenn xamul la ne ñun waa FRAPP Jëloon nañ ab jure, maanaam plainte, jébbal ko lii di OFNAC jëm ci yorinu.
Te jure boobu fu mu toll nii ba léegi mujjul fenn.
Ndax sax kenn waxatuñ ci dara. Yaa ngi dégg? Non, réew mi li ñuy wax impunité moom dafay am. Gaañ moom waaye dañuy doxal def seen ay njombe, waaye boo xool du mujj fenn, mën nañ cee lim.
Pourtant si wàllum vaccin aussi gouvernement bi aussi dafay effort yu bëree bëri, ñu nga may dose yu ñuy.
Moom laa lay wax, gis nga yooyu yëpp baax na, mais li gën a am solo moom mooy taxawaay kilifa. Gis nga nit mën nga koo yilif, bëgg koo defloo dara, mu xam ne sax njëriñam la, mu bañ, ndax yow sa melokaan moom mooy tax, sa melokaan moom mooy tax. Ndaxte ki nga xam mooy président de la République, bu fekkee am na koo xamante ni moo ëpp ay xibaar ci àdduna bi, ci Sénégal, li xew ci biir réew mi ak renseignements généraux yeeg raj yi, maanaam RG yeeg yooyu noonu nga xam ñoo ngi koy jottali ay xibaar ci li xem ci réew mi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllu paj mi, nekk ci raglu yi, maanaam hôpitaux yi, ak liñ koy xamal ci tolluwaayu mbas mi. Bu fekkee am na ci réew mi koo xamante ni moom moo gën a xam fii mbas mi toll, moom la. Waaw, mais naka la mën a xamee loolu yëpp ba pare itam? Ndaxte am na ay yëngu yu fi am ci weeru mars bi rek, mu ne faaw ma wanewaat sama bopp. Wanewaat boppam gi fan la ko jaarale? Jëmul ci liggéey ci lu jëm ci askan wi. Indi ay tontu Jafe-jafe yi nga xamante Jafe-jafe yi nga xamante ni, gis nga Mamadou, gis nga fii léegi tàqale wu ñoo njiitu réew moo xamante ni Mor Ndaje lay nekk, maanaam moom mu bëgg, moom mooy li Talla Sylla doon wax, moom mooy serré boulon, mooy jaay yët gouverneur.
tournée économique la def. te wàllum koom dafa am solo. Mooy def lépp.
Gouverneur yi ci région yi ñoom ñooy président de la République ci région yi, préfet yi ci département yi ñooy président de la République ci département yi, sous préfet yi au niveau des arrondissements. Dëgg loolu dëgg. Kon man foog naa ne donte am na fu mel ne Matam foo xamante ni dafa am lu ñu fa def, gouverneur ba ci boppam waroon naa mën a ñëw ngénte ko, maanaam inauguré ko, dagg ruban bi, te aajowul coow. Buñ demee ba ay wote ñëw wala ba mu jeexal ak kayam, maanaam mandat, mu ñëw nag def bilan. Waaye yaakaar naa ne li fi xew ci ginnaaw du tournée boo xamante ni tournée économique la. Li xewoon open press la, mooy li mbëri di def, comme li Siteu def ñi koy ŋàññ, loolu la Macky Sall doon def, ànd ak écurie ay nervi, ñu dem fu ne ñu ne fa naam Dramé, jël ay nit yu bëri, jël ay kaar yab leen ci, fay leen xaalis, ñu jóge Dakar gi nga xamante fii la mbas mi wulee ñaay, ñu ne ay ca Sénégal ñoo ngi noonu. Fu mu dem taxaw, yëkkati ay loxoom, wëy am naa ay mbooloo. Li fi xewoon ci mars tekkiwul ne Sénégalais yi bàyyi na ma. Te boobu bi muy def loolu, moom mi nga xam ne c'est la personne la plus informée au Sénégal, normalement am na information jëm ci ne kat mbas mi dana am ñetteelu congo.
Mais période boobu daf fekkoon aussi mbas mi wàcc. Daf fekkoon Mbir yi wàcc ba pour ñu am sax fukki cas par jour.
Modou. Modou.
Loolu jafe-jafe la woon si jamono jooju.
Bu fekkente ne moom moo tax may faral di wax naan kii di njiitu réew mi di Macky Sall, du moom mooy gérer mbas mi, mbas mee koy gérer. Maanaam mbas mee naan ko jógal rek mu jóg, waaye moom du jël mbas mi jël bu njëkk. Modou, nga yaakaar ne njiitu réew ay caaxaan la? Modou, kër gi ngeen nekk nii rek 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 rek, ki nga xam moom moo ko jiite, bu fekkente ni du def prospective, bu fekkente ni du def planification.
Gàttandu lu ñëwagul.
Te loolu li kay mooy information yi nga xamante ni renseignements généraux dañ koy remonter mu jëm ci njiitu réew mi. Njiitu réew mi moom moo gën a moom dara du ko bett, normalement dara du ko bett, wala boog du ko bettee ni muy bettee ñi nga xamante ni ñoom la yëlif.
Pourtant démb sax si guddi am na benn documentaire bu am solo bu ñu wone, bu ñu becc muy ñëwaat si ay réalisation ak yooyu si wàllum koom. Ndax loolu yi da nga koy dugal si logique bi ngay waxee ni président la boom ba léegi dafa bëgg woon askan wi maa leen di liggéey, maa ngi ci.
Waaw, xam nga ca boobu jamono maa ngi rafetlu liggéey waa 2STV. Booba ñoom ñu ngi dawal benn reportage bu ñuy def Ci barab yi nga xamante ni fa la ñuy fajee ñi nga xamante ni mbas mi da leen a jàpp.
bu Moussa Sène.
Loolu yaakaar na foofu lañ toll. Macky Sall, yow mënoo yi di togg, yow sa togg bi ñoragul, heure yàq jotagul, ngay tibb di ñamalaate.
Naan def naa lii, def naa jimbo, def na. Yow xaaral ba togg gi heure yàq jot nga yàq ko muy bilan nga ne kat lii laa def. Rawatina ñu toll fi nga xamante ni kat dañ ne cin laa ngi dar ndax lii di mbas mi, réew maa ngi dar ndax lii di Baaxul, baaxul, baaxul moo fi mu ne nii ñun dañoo war a jël lépp lépp jëmale ko ci li nga xamante mooy naka la ñuy xeexee.
Kon yow, pour yow, contexte bi baaxul. Mais mbas mi kese new fi, faaw ñu toppatoo mbirum koom, ndaxte même koom bi boo ko toppatoo pour nga xeex mbas mi après jafe-jafe.
Waaye loolu yëpp ànd. Li mu doon def démb moom mooy toppatoo wàllu koom. Li mu doon def démb kay Li mu doon def démb toilette la.
infrastructure ak yooyu.
Ah, maa ngi nii, ñun soxlawuñu loolu fi mu ne nii. Nit ñi actuellement dañ nekk ci ay jafe-jafe. Yaa ngi ko wax ci wàllu koom. Sénégalais yi dañoo sonn trop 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 trop. Ma ne la dafa mel ne booy seetaan reportage yu mel noonu, ay public reportage la nga xam dañuy jëlaat alalu askan wi di ko fay ci ay télé ngir ñu koy wane. Loolu campagne la. Nit ñi kay seetaan nga xamante ni ñoom li ñuy lekk faaw ñu xëy pour mën koo am, te sax duñ ko matale. Bu ñu feebaree amuñu lu ñu fajoo, ndax li nga xam ne suñu raglu yi, maanaam hôpitaux yi, état bi nga xamante ne ci lañ nekk, ak insécurité bi am ci réew mi, nga xamante ni kenn ñemeetu la wuyu téléphone ci mbedd, wala boog nga nekk ci oto wuyu téléphone. Bu ñu gisee loolu, nit ñi xam naa ñenn ñi dañuy taxaw naan waa Sénégal bi, ah, Sénégal bii de bëgg nañ faa dem. Dafay mel ne meneen réew la. Dafay mel ne meneen réew la. Moom moo tax yaakaar naa ñiy jiite yenn saa yi dañuy juum, dañuy juum. Yenn saa yi ngay def yoo xamante ni da nga cey jublu yow pour wane wu pour baax, fekk yow da ngay xoos xoolu ñi nga xam ne ñoom nga jiite. Ndaxte li nga leen di wan méngoowul ak li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu.